Am benn question boo xamante ne bëggoon naa ko yàgg laaj. Maanaam mooy bi nga defee sa concert si Esplanade bi, lu bëri bàyyiwuñu si xel, kenn ñaari artistes ñoo ko mës a def, muy Youssou Ndour, muy Wally Seck ñoo ko mës feesal, te le premier artiste rap Galsen bu ko def, te loolu ñu bëri seetlu naa ne laaj ñu ko, loolu lan la la def?
Ah ouais, mais kontante la, kontante la tamit. Benn pas la bu ñu teg, te nekkul ni que dañ ko def après dañ nar a toogaat affaire yooyu. Benn affaire la boo xam te ne bëgg nañ di ko def chaque année. Incha Allah année bi bëgg nañ ko def, ñu ngi xool su possible, incha Allah dañ ko annoncé.
Vite fait, parce que gars yi yow la ñu war a xaar sur scène, mu am benn question d'actualité boo xamante ne temps yi mu ngi daal, le cas de Gana Gueye, tey boo amoon loo siy wax, lan lay nekk?
Ah waaw, mais kaaw Gana Gueye dañ koy soutenir, di ko encourager, incomprendre, parce que suñu mbokk jullit la. Ku xam Sénégal xam ñun like ñu ñuy dundee, dañu am suñuy principe, am suñuy ngëm-ngëm, incomprendre. Dafa wane que ni lu mu metti metti, nit waroo jaay sa ngor. Ku nekk am nga ay valeur, am nga affaire yoo war a topp. Noonu la demee, ñu ngi koy soutenir bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay bëgg te ñu ngi xaar.